Li ñu defoon en 2012, nañ def li ñu defoon en 2019, nañ def li nga xam ne moom lañ def tey. Moom lañ bëgg def tey.
Merci beaucoup, Pape. Abdinar Ndiaye, maître. Ay la yowén nag, li Pape Malick wax, mën nañ ci xaw a am nuñ ci comprendre. Parce que dégg naa sax Barthélémy Dias wax lu mel noonu, nee na politique du xol, xel moo koy def. Immaturité wax na ko, ndax itam loolu mënuñu jàpp ni comme li nga wax, Ousmane Sonko moo ko yóbbee boppam, parce que fi nga xam ni lépp lu ñuy def, boo ci boolewul ci sa bopp, yaa ci génn sa bopp. Ndax aussi loolu nekkul loolu, ndax tey li nga xam ni moom lay wax lépp, amul occasion jàkkaarloo ak président de la République ni mu koy defee, jàkkaarloo ak askanu Sénégal ni nga xam ne noonu la ñëpp toogee, couche yëpp nekk fa. Est-ce que du woon amuloon occasion vraiment bañoon ko refuser en amont, accepté woon ko pour lii mën a nekk, pour dialogue mën a nekk, mu mën ci wax ay doléances am?
Jërëjëf sëñ Pape, maa ngi rafetlu laaj bi, waaye am naa njàkkare ak tiitaange gu rëy ci bu ma digloo le ministre de la République bi toog fii sama kanam, xam ni kàddoom yi da nga ciy gis lu mel ni dafay am ñu muy boddi ci réewum Sénégal. Comme ndax moom dafa am privilège moom, parce que il est ministre de la République, dafa am lu muy firi. Moom dafa war a tëddee njaaxaanaay te warut a incarner lu dul des valeurs républicaines. Charte maanaam loolu lépp nag, maam cëslaay bi mooy constitution bi. Ma rappelé ko tuuti. Boo demee ci suñ constitution bi, xam ni mooy ndeyu charte réew mi, dafa wax ni la République du Sénégal, on parle de république, est laïque.
Ci préambule bi la de.
Ci préambule.
Waaw, tout à fait.
Laïque, démocratique et sociale. Elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens sans distinction d'origine, de race, de sexe, de religion. Elle respecte toutes les croyances. Mu ni la devise de cette république est un peuple, un but et une foi. Un ministre de la République sañ a toog ci ab télé boo xam ñëpp a ngi koy déglu, askan wi ci jamono ji fi ñu toll nii, nga ni ci sunu askan wi am na ci ñoo xam ni aw race la ñu. Loolu stigmatisation la. C'est extrêmement grave. Non, attendez, attendez, il faut avoir Il faut avoir Man je respecte.
ñëw taxaw foofu. Non, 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 déggoo li ma la, c'est-à-dire soo gisee ma interpellé ko rek, mooy man ni nga waxee dama déggewul noonu rek.
Dama ko déglu baax, dama ko déglu baax. Daf ni am na
Non, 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 attends, non, non, non,
non, non, xaar, non, Abdou, baal ma rek, s'il vous plaît rek, s'il vous plaît rek, parce que c'est important ñu relever loolu. Allez-y.
Ñu may suivre.
Waaw.
Mën nañu delluwaat ci li ma wax.
D'accord, allez-y.
Man, j'ai dit que Sénégal dafa am benn race de politique bu bees. Maanaam façon, non, xaaral rek, dafa nang rek. Non, non, may wax leer.
Ok.
C'est une race nouvelle de politiciens.
D'accord, c'est bon, merci.
Maanaam Si wolof nga, xaar rek.
D'accord, merci Pape. Pape Dia, non, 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 je vous en prie itam. Allez-y, Abdina, réglez sa parole, waaw.
Le terme est péjoratif.
Ok.
Et c'est un mot haïssable.
Parce que man bi nga waxee sama xel feneen la demoon, te man déggewu ko noonu bi koy wax.
C'est-à-dire li ma gëm Pape, xam na Linguistique, xam na linguistique.
Looloo tax rek quoi ma taxaw ci. Waaw.
Fi nga ñu toog fii ci plateau bi, man ñëpp am na ñu ma suivre, xam leen. Boroomi xam-xam lañu yi xejj di ay njàccaar. Wax ju mu ju jógee rek mën na noo xam lan lay firi. Dama ni loolu parenthèse la woon rek. Maanaam am naa njàkkare te it maanaam loolu gis naa ko ci lu bari ci ay ministre de la République yoo xam ne nii bu nu toogee ci plateau dañuy fàtte ni ñoom ay ministre lañ avant muy nekk dara. La taxa yomb ko meññ paquet ko. La sabab mu doon tey ministre, maanaam askan wee tax, mooy askan woowu.
Ak bokk ci parti aussi.
xëy na am na Ah d'accord, mais.
Ah, ak bokk ci parti aussi,
waaw d'accord, mais askan woowu ñoo dajaloo. Man mii di wax ak yow, jàpp naa ni ak ministre bu nekk ministre bokkutaan ndax tey ña fal Macky Sall ba mu sañ koo fal, ñooñu démb la woon, te yaakaar naa kii toog it ca la bokkoon, yow xëy na yow it noonu. Kon moo tax mu bëgg bu ñuy waxtaan nan di bàyyi di yëkkati ay kaddu yoo xam day mel ni day am ñuy beddi ci am réew. Xaju fi.
D'accord.
Sénégal benn bopp la. Kenn mënu koo xar ñaar. Man du ma xool, il faut avoir la courtoisie du Waaw, dafa nak rek.
Mais xam nga Abdi.
Pape, man li ma
La race Soo ko traduire ci
Abdi. Non, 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 xam nga li am solo.
Google la dem gaz race.
Pape.
Waaw, loolu la, loolu dugg.
Catégorie de personnes une communauté ou apparentée par le comportement.
Waaw, la, mais dama ni man loolu laa relevé. Li ma relevé.
D'accord.
Yéen a bokk comportement. Non, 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 attends rek.
Pape, le problème de soi, c'est le problème.
Non, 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 léegi Pape, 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 li nga bëgg a leeral.
Xam nga, il faut être courtois.
Non, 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 may ma rek Pape.
Non, c'est lui qui doit retirer.
Non, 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 Pape, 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 li nga wax ni ko neex la koy déggee. Franchement.
Ah, il est libre.
Non, nu ko neex la koy déggee moom.
Voilà, il est libre.
Voilà, donc man relevé naa ko pour mu leer.
Abdi, Déggee ko nu la Sénégalais ñu suivre, xam nañu
Nu ko neex la koy déggee. Mais nu ko neex la koy déggee. Vraiment, nu la neex nga koy déggee, ah, wax dëgg yàlla. Waxal, maa lay dégg.
Man je suis objectif.
Ok.
Man.
Waaw.
Ñi may yàgg di suivre ñëpp xam nañ c'est pas la première fois may toog ci plateau.
D'accord.
Damay diglu ak a càmbar ak a joxe sama xalaat.
D'accord.
Li ma dégg, man magu jëmm la.
Mais Sañ nga ko.
Waaye li ma dégg, dama ni.
Waaw.
Bu fekkee du noonu, moom booy boo ñu dindi ko ci seen vocabulaire, parce que baaxul ci am réew, rawatina fi nu toll nii.
D'accord.
Pape, laata ma dugg jéggi sa télé bi, li ma gis tiital na ma ci ay takk der.
Ah mais bien sûr.
Fa mu jóge ba fii.
Ñun ñëpp ngay Waaw.
Te loolu lépp lu ko sabab. Maanaam mooy li ñuy waxtaanee nii te dañ ci àgg. Waaye bu loolu lépp wéyee, laaj nga ma sànq.
Waaw, non, c'est-à-dire dama la laaj ne la, dégg naa Barthélémy Dias ni politique, xol du ko def, xel a koy def. Dégg naa Pape Malick Ndour moom dafa wax directement Ousmane Sonko ni immaturité politique am, lu ko dal moo ko ko yóbbee.
Merci. Macha Allah.
Ak loolu wax na ko.
Waaw, sëñ Pape.
Waaw.
Yow xam nga, kenn ku ne xam ne ci réewum Sénégal ñëpp xam nañ xel ni Ousmane Sonko moom njàccaar la ci politique. Xam nga lan moo koy firi? Njàccaaram ci politique mooy ba mu feeñee diir bu gàtt la ak tey moo tee nelaw, maanaam ñii xam ne ñoo jiite réew mi tey. Kooku ñu xam ne moom lañ wax ni maanaam dafa am maanaam amul maturité politique.
ñorul, ñàkk a ñor, ñàkk a ñor ci
Voilà, kooku jàpp moom mi ñu jàpp noonu. Tey jii boo demee fële ci pencu askan bi, Ñu baree baree bari, ginnaaw dogalub Yàlla moo leen fa teg.
Assemblée nationale.
Tey fa mu toog fa xam ni fa Ba ci waa Wallu ñu ci baree bari ci ñu leen yóbbaale.
ba ci waa Wallu yi. Waaw.
No waxin la.
Waaw.
Non, yóbbaale gi mooy seeni force.
Doudou Wade
Non, dafa nànk rek, waxin la. Gars yi daa mel ni ils sont réfractaires au débat.
Non, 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 mais loolu dafa am solo.
Waaw, sëñ Ba, man Sëñ Ba, dafa nag fi ma toog.
Yóbbaale bi dafa am solo. Non, Non, mais non, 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 non.
Le PDS est le plus grand parti de l'opposition à l'Assemblée nationale.
Abdou, non, loolu.
Waaw, dafa nànk
Abdou, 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 loolu dégg naa Nafi di ko wax ci discours am, mais xam nga ni loolu, non, non, loolu waaw, non, Abdou, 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 lëngoo bi bu amul woon.
C'est très important, Sénégal
Non, non, déglu ma rek. Ma ni Abdou, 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 ku ne xam na ni bu doon Ousmane Sonko aussi li ngeen am assemblée nationale.
Ñu yekkal ko. Kii rek mu jeex. Bu doon PDS tamit, bu doon PDS ñoom li ñu am duñ ko am.
Ah, kon c'est bon. Ah, Abdinar, égalel, s'il vous plaît.
Waaw, xam nga sëñ Pape, dafa baax maanaam nga am maanaam courtoisie ci Dafa am parce que nit ki boo ko daggee Boo ko daggee dagg Da ngay dagg maanaam logique analyse Man moo tax fi muy gis nii plateau bu ma toog, plateau bu ma toog, Kenn ku ne mën naa wax lu ko neex, moo xam neex na ma, naqariw ma, waaye damay ànd ak dal ba ko ba mu pare ma relever, jël note, ma pare ma apporter des éclairages.
Non, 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 mais nga baal ma rek. Xam nga am na soo xam ne man maa koy maa koy kii rek quoi. Da ngay daggaale. waaw, logique analyse am. Da ngay déglu.
Man loolu laa xam ci débat. Waaye ils sont réfractaires au débat, te lu mel nii mooy jur maanaam situation yi gis ci réew mi, mooy ku munta boot kenn, ku wax lu bokkul ak yow nga ni kii samam noonu la, naa ko rey tey. Loolu muy réew mi, te loolu dañ ko war a dépasser ñun. Bokku ñi xam ne tubaab yi ñoo leen.
D'accord, yaa ngi doon wax ne njàccaar la moom Ousmane Sonko ci parce que moo leen tere.
Voilà, Ousmane Sonko moom Laa wax ne la njàccaar la, ndax njàccaar gi li koy wane mooy, sëñ Pape, moo tee nelaw kii xam ne moo fi toog. Benn ñaar, njàccaara googu nee naa la ci poste yi nu nekk yëpp ma éligible yëpp, muy Assemblée nationale, mairie, bari na tey koo xam ni ma nga toog nekk maire tey wala député, ginnaaw dogalub Yàlla, taxawaayu Ousmane Sonko bokk na ca la ko fal. Loolu Sénégal yëpp mën nañu koo wax bu ñu xalee dëgg rek te Yàlla tax. Kii xam ni aussi moom lañ wax ni maanaam dafa immature ci wàllu politique, moom lañ gis ci wàllu politique mu def ay fent yoo xam ne nii ci wàllu proposition laa wax, maanaam néew na ci liñ daa xam ci réew mi ku ni taxawee ci wàllu politique.
Waaw, léegi ni mu génnee beddee boppam ci dialogue.
Non, beddiwul boppam, nee naa la.
Non, beddi mooy moo waxal boppam.
Déedéet.
Moo wax ni demuma si.
Waaw, daa am lu ko sabab la tax a tax yomb ko.
Ah non, mais non, non, xam nga la tax waxuñu ko, li mu wax ñu dégg ko aussi dañ koy
dafa am loo xam am lu ko sabab. Waaye yow nan ngay bokkee ci ab dialogue, yow ñu lay woon ne la da nga dañu bëgg a dialogue ak yow, waxtaan ak yow ci réew mi, yow sa jëmmi bopp mayuñu la foo waxee, mayuñu la foo doxee. Benn ñaar, mboolem koo xam bokk na ci saw ñoñ, ñu ngi leen jël dugal ci kaso. Mais kooku nan lay toogee di waxtaan ak ki kay woo ci wàllu woowu? Pap, nan waxante dëgg te Yàlla tax. Am réew dëgg mooy tax mu dem ca kanam. Fii kenn ku ne xam na ni le président Macky Sall, maanaam lii xam ni moom la teg opposant yi, mooy lu ci mel ni ñu jël ci exemple comme ki xam ni moom la tudd sànq, le ministre, mooy Ousmane Sonko, li mu ko teg, keneen kun ko mënoon a teg man ngaa am doxinin bu ëpp doole moom ni mu taxawee tey. Man dama gëm ni nit ki bu fekkee da nga ni ko dama bëgg ñu waxtaan, da nga koy respecter d'abord, jox ko cër, wan kaw yoon wu tax mu mën la wuy si. Sëñ Pape, bu fekkoon tey Pape ba bi may invité fii ci TFM, am na nun waxee ak man wala nun jëfee ak man, xëy na boo moytu doo fi ak.
Non, loolu moom dëgg la.
Waaye bu fekkee ñi may waxal, yëg naa ci seen wax. Maanaam Waxi tegginu.
waxi tegginu.
Ba pare ma ni jox ma cër. Dinaa sawar lool ci wuyu leen. Te bu ma leen wuyoo, dinaa fexe ba ànd ak yar ak teggin bi ma jox, ma delloo leen ko. Te mën leen a diglu, wax leen sama xalaat tamit.
Tout à fait.
Kon sëñ Pape, lii mooy jafe-jafe maanaam wàllu wax naa la ko ci njalbeen. Nee naa la sabab bi xam ni moo tax maanaam ñu ba tagay li ëpp solo mooy F24 bi xam ni dañ ni bokkul ñoom ci dialogue bi. Xam nga ñaati parti politique la dajale ak i mouvement politique? 186, 186 organisation politique. Nga ni ñooñu seen kàddu soxlawuma ko ci réew mi, te da ngay wootee dialogue national. Sëñ Pape, loolu ndax xel war na ko mën a nangu?
Loolu moom doy na waar.
186 laa wax dialogue tey, 186 maanaam organisation politique
Waaye nag buntu dialogue ba tam kenn tëju ko de, kenn tëjul buntu dialogue ba de.
Naan kay sëñ Pape, dañ koo tëj. Xam nga dafa am doxalin woo xam boo ko doxee ak gor, maanaam du àgg, moom du mën a agsi mukk ci yow. Nee naa la 186 yooyu ñuy xeeb, heure buñ mobiliser fii, waxuma suñuy réew de, waaye waa bitim réew sax dañuy yéemu ci maanaam mobilisation bi xam ni mooy feeñ ci askan wi. Waa askan wu toll noonu yëpp.
Loolu moom dañ koy gis moom.
Askan wu toll noonu.
Waaw, loolu moom dañ
Buñ wootee ñëpp teewee noonu ci dayo, ñoo ñëpp nga leen man damay def un dialogue national, mais yéen seen kàddu yitteelu ma. Mais loolu sëñ Pape lu jéggi dayoo la. Moo tax man la poser la question de la sincérité du dialogue. Boo ko defee rek gis gis bunt lii. Man moo tax ma ni réew mi tey weesul. Pape, gis nga fi mu toog tey, moo fa toogoon léegi suba suba léegi mbir yi jeex.
C'est-à-dire nooy def?
Ni may def yomb na. D'abord li may njëkk a def mooy ñi xam ni dañ ñoom ñi xam ni li tax ñëwunu la xam ni taxul ñëwunu, loolu la njëkk a saafara. Bokk na ci ñooñu ñëpp seeni mbokk ñu ngi ci kaso gi. Ci lan mooy dañoo yëkkati kàddu kan lan moo ma wér ni sëñ Pape fii ñu toog nii ñun ñii, lan moo ñu wér ni bu ñu génnee fii baa duñu arrêté yóbbu nu kaso. Démb rek ci mujj.
Am na kuñ ko def.
Démb rek ci mujj. Fii may wax yow nii dara wóoruma ci. Waaw, dara wóoruma ci ni man bu ma génnee man du ma fanaan ni kaso. Sëñ Mbaw mii toog mënta kitaabu ni bu génnee fii du dem kaso. Réew mi fi mu toll ñëpp a tiit. Ndax lan? Kenn sañutu la wax. On veut mettre tout le monde sous l'éteignoir.
Mais Mais noonu la keneen mën a tiite ni bu génnee léegi mën nañoo toj oto wala ñu def ko leneen.
toutes les voix.
Ndax jàpp ni bokkul ak ñoom xalaat.
Ah déedéet.
Si si.
Déedéet.
Si.
Déedéet.
Am nañu tiit itam ni.
Kaay ma la man dama ni la violence sous quelque forme qu'elle se manifeste, c'est un échec.
Loolu dëgg la.
C'est un échec. Man je ne peux pas cautionner maanaam des violences wala maanaam des actes de vandalisme. Dañ wax ni xam nga liberté dafa am limite. Livré à le prélat français Bossuet dafay wax ni livré à eux-mêmes dans un état farouche et libre où chacun peut tout contester et tout remettre en cause, en fait donc les gens s'entretuent, s'entre-déchirent au gré de leur passion désordonnée. Donc il faut société dañ koy organiser. Man mën ma cautionner jamais maam ay nit yu xam dañuy jël àll maanaam alali jàmbur di ko yàq ak a taal. Loolu kenn mënu ko cautionner. Waaye nag da ngay laaj lan moo sabab lu ni mel, sëñ Pape. Waaye nit ki boo ko tënkee, bu àddoo nga dugal ci kaso, bu doxee nga dugal ci kaso. Pape, dana wax tout agonisant ce débat, kuy bëgg a dee wékku.
D'accord.
Waaye je ne peux pas man cautionner ces actes de violence ou de vandalisme.
Loolu leer na, loolu leer na te rafet na. Te dégg naa ñu bëri itam ñu bokk ci opposition bi taxaw jàkkaarloog président Macky Sall wax ko lu mel noonu.
Tabarkalla.
Rawatina li nga xam ne gis nañ ko ci arrestation yi ak leneen. Alors.
C'est important moo am lu ma préciser foofu.
Waaw.
Xam nga Abdi, lii mooy sensu dialogue. Moom opinion am nga joxe. Yow da nga def hypothèse que ne 500 personnes dañ leen jàpp parce que ay opinion politique la ñu dégagé tax ñu jàpp leen. Am na ko ko wax, rappelé nga ko. Mais Pape, da nga war a rappeler aussi que am na beneen Sénégalais bu nekk sénégalais comme ñoom bu taxaw ne monsieur le président, nañu def différence nag entre ñuy wax ak ñuy jëf. Ñuy jëf mooy ña dem di taal këru jàmbur. Yow, est-ce que mën nga attester fii que ne toutes les personnes qui sont aujourd'hui en prison ñëpp ils sont innocents? Est-ce que mën nga ko attester? Tu n'es pas en mesure de l'attester, mënoo ko attester, mënoo ko wax. Donc pour dire encore une fois que loolu réponse la pour ñi nga xam ne dañoo ne bëgguñu dialogue, ñu dem foofu waxee ko foofu. Su ko defee nag, effectivement du ñàkk am na ñoo xam ne dañoo wax lu ëpp.
D'accord.
Même wax bu ñuy wax, même wax bu ñuy wax.
Papa, baal ma rek ma jox Youssou, s'il vous plaît, après parole bi dina ñëw ci yow.
Non, c'est important. Non, non, dama lay bàyyi.
Waaw.
Dama lay bàyyi. C'est-à-dire que dama bëggul, parce que dama bëggul leeraloo. C'est-à-dire que même li ñuy wax naan ay nit dañoo wax lu leen neex wala waxuñu dara moo tax ñu jàpp leen, loolu c'est faux. Ñu si bëri wax li ñu leen wax moo tax ñu
Merci beaucoup. Alors,
Mais nekk condamnation yi ñu visé yëpp en 1960, ñi nu téye ñëpp ci wàllu politique, c'est les mêmes chefs d'inculpation moom leen dañ leen reproché. La woon démb Woon neegul ba léegi ba fii ñuy wax ak yow ni Pape, te boo ma mayee ma man koo leeral ci pàcc yu leer. Gis nga réew mi, nit ñi nelawul, Pape. May naa bàyyi kii sama mbokk mi mu wax kàddoom.
D'accord, merci beaucoup.
Moom bu jëlee ma leeral.
D'accord, maître.
La woon woon neegul de.
Man Youssou.
La woon woon neegul.
Youssou.
Man maa la ko wax.
Man dama bëgg ñu ñëw ci politique. C'est vrai que dialogue bi c'est important, mais acte bi Khalifa teg aussi, man dama bëgg ñu jàngat ko.